La ilaha illallah. Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa qadimi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wooteeb Cheikh Moussa ci lislaam. Cheikh Moussa wooteem lépp lislaam la, du lenn lislaam bàyyi la ci des. Lislaam la wooteem. Lislaam dangay jàpp léppam mbaa nga bàyyi léppam. Amul luñ ciy ber wala luñ ciy génne. Lislaam lislaam rek la. Woote boobu nag du woote bi Cheikh Moussa, du woote bi yonent Sëriñ Tuubaa, waaye woote bi yonent bi alayhi salaatu salaam la. Lislaam moo am wala kufru am, gëm Yàlla jaamu ko wala weddi Yàlla. Moo tax lislaam waxtu wu ne rek kufru lay xeex. Loolu mooy woote bi yonent bi alayhi salaatu salaam ca Makka. Yàlla moo ko yónni, inna arsalnaaka kaafatan lil xalqi basiran wa nasiran wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniran. Yónni naa la ci mbooleem jaam ñi, nga woo leen, xupp leen te bégal leen, nga nekk lam bu leer boo xam ne dangay woote jëme ci Yàlla ci ndigalam. Yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka min rabbika. Yàlla waat ko ni ko na nga jottali lii ma la jox te mu tukkee sa borom. Dellu koo xam ne ko inna awxaynaaka kama awxaynaa ila nuuhin wa nabiyyin min qabli. Wax yu naa la ni ma ko wax yow ña la jiitu woon, ku mel yonent Yàlla noonu ak ña ko jiitu woon. Loolu nag li muy tekki kon li Yàlla joxoon yonent yi lenn képp la. Loolu mooy baatub laa ilaaha illallah. Léeg-léeg nga wax ko nag xam ñu xam ne sax daf leen di jaaxal ngir yomb gum yomb ak jege gum jege ak sa bañ xaw ko tuutil, te tuutil ko mooy tuutil Yàlla, ndax mooy tur Yàlla. Yonent bi alayhi salaam waxoon ne afdalu maa qultu ana wa nabi min qabli laa ilaha illallah. Li gën ci li ma doon wax, li may wax ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Yàlla wax ci Alxuraan ne afdalu zikri laa ilaha illallah. Tudd Yàlla ci mooy laa ilaha illallah. Lu tax mooy dafa boole mbooleem tur yi, li saa yej moo kulla si maani wa yej moo kulla si maani li saa alamatul imaani. Mbooleem tur yëpp ak melo yëpp da ko dajale. Moo tax mooy baat bi nga xam ne soo ko tuddee andi nga lépp, dara manta mat te du moom. Baat boobu la Yàlla joxoon yéet na ko woote ko.
Ca Makka lam fa fekkoon mooy kéeféer la fa fekkoon ak yahuut ak nasaraan ak ñi gëmul dara. Loolu yëkkati seen biir, mu jaaxal leen lool. Waaye mooy la yonti yëkkatoon rek nag, tuddi ni mën na wute, waaye ke ñuy tudd moom kenn mu Yàlla. Mboolem yonent yi tawhid lañu woon woote woon, fexe ba jaam yi wéetal Yàlla ba bañ ko bokkale kenn. Iisaa ak Muusaa ak ñoo leen jiitoon ñëpp. Kon ba mu ñëwee foofu la teg yoon woote. Dañ wax ci Màkka ne xooloo laa ilaaha taslimu, wax leen laa ilaaha la te mucc. Baat boobu leen moom la daan sa saaba yi di ko waxtaane ñoom, di ko def ci ñoom kasa ci Makka ba 10 at wala ñu 12 at. Yàlla doot ko ràññaane, doot ko jox julli. Kon fañ wootee laa ilaaha illa ak fiñ jullee ab distance la. Diggante boobu yëpp la doon dox mooy laa ilaaha illa ak tawhiid. Ba mu saxee ci xol nag bañ xam ko, mu sax ci xol nag doot ko jox nag saraxatu, mooy mbuum mi ñu koy solal. Mbuum moomu nag mooy sarax, mooy jullee koor ak asaka aj Màkka. Dañuy dem nag ba mu yàgg nag tawhiid boobu leen ràpp ci xol yi. Yàlla sàkkaat beneen jaam boo xam dafa ñëw pour yeesalaat loolu, mu tuddee ko mu jaddit. Loolu góor Yàlla yu yéen yëpp ba ci Cerno Xayri Jëlaan sax ma Tijaan Ture ba ci Xaadimu Rasuul mi dañ doon yeesalaat loolu. Du jullee koor ak asaka lañ doon yeesal, déedéet, waaye xoli jaam yi ràpp ci tawhiid ak réere Yàlla, loolu lañ doon dundalaat. Loolu nag ki ci mujj a woote nag mooy Sëñ Tuubaa mii barki démb. Loolee la sax Musaa woote nag tey. Wootewul ci kaay leen julli, fi lañ ko fekk ñu ngi koy def bañ ko xamagul. Waxul ne kaay leen ñu woor, ñu ngi ci bañ ko xamagul. Waxul ne kaay leen ñu aj Màkka, ñu ngi ci bañ ko xamagul. Waaye daf ne kaay leen mu yóbbu leen ci Yàlla, xamal leen Yàlla ba ngeen ko bokkaale kenn. Woote boobu leen mooy woote bi lislaam, mooy woote bi Sëñ Tuubaa. Parce que loolu sax mu tax yëkkati muy laa ilaaha illallaah. Yokkute dara it, wàññi ca dara it nag. Yeesal googu leen nga xam ne moom lañ wax ci gannaaw muy mujaddid, te mooy yeesalaat xol yi bañ mën a wéetal Yàlla ba duñ ko bokkale kenn. Loole mooy woote soxna. Loolu nag mënta mukk nag ci dul joxañ jaam bi Yàlla, xamal ko Yàlla ba man ko jaam du ko bokkale kenn. Mujaddid loolu rek lay jëriñ. Xamul lu ñu mën a yokk ci diina ji. Ponk lislaam juróom mënuñ caa dolli dara, mënuñ caa wàññi dara. Ni ñuy julee waxtu juróom mënuñ caa dolli dara, mënuñ caa wàññi dara. Ni ñuy joxe asaka ak mboolem ponk ba mu jeex mënuñ caa dolli, mënuñ caa wàññi. Waaye nag nit dana ko def ba noppi nag te sa gëm Yàlla wéru. Nit dana ko def ba noppi nag te sirku yàqal la ko. Te sirku dara du ko waral lu réere Yàlla. Lu ko nag kon feebar bi mooy réere Yàlla. Kon nag fexe ba jaam yi gindeeku ci Yàlla, ba xam seen borom, ba man koo jaam ba duñ ko bokkaay kenn, loolu moo tee woote Cheikh Moussa lii rek la ci gàttal. Gudd na. Mooy fas naa ne fu mu teggee tànk man ma teg ko sama tànk. Loolu li muy tekk mooy Sëñ Tuubaa laa xool, moom lay roy. Yàlla kim ñu roy la mooy yonent bi. Laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Imaam bu mag bàngo Yàlla xool leen yonent bi rek te roy ko. Yonent dañ koy roy, xool ko te roy ko. Ku la gën a jege yonent bi nag ak sa xoolal kooku te roy ko rek. Wóor na Sëñ Tuubaa mooy tax diggante bu yonent bi. Doxinam ak melokaanam lépp génnul yonent bi alayhi salaam moom Sëñ Tuubaa. Ku ko ne jàkk ne jàkk yonent bi, ku ko roy roy yonent bi, moo tax mu ne kon Sëñ Tuubaa moom lay roy. Du ma wuteeg moom ci dara, fu mu teggee tànk ma teg sax, ndax fi mu jëm laa jëm, li mu bëgg laa bëgg, li mu lay ko, kon moom lay topp. Su ko defee nag loolu li muy tekki moom, kon fu sëriñ ba àgg rek lu jeego ba yéex yi dana ko fekk.
Te taalibe noonu rek lay ànd ak sëriñ ba nag. Sëriñ mënut a jaar fii nga jaar feneen, sëriñ mënut a jëm fii nga jëm feneen, te du dëgg ci xol, ndax nit lay roy, nit ki laa bëgg, moom laa topp. Te bu jaaree penku nga jaar sowu, bu jaaree ndeyjoor nga jaar càmmoñ, te na nga moom nga bëgg te moom nga topp, loolu xel mënu ko nangu. Nga topp kay da ngay xeñtu ab tànkam, fu mu teggee nga teg ca, bu àggee nga àgg. Te it lii la ko sëñ bëgg woon tam, te Moussa ne kon Sëñ Tuubaa moom laa xool, nii laa ko royee itam nag. Waaw, teg ci na nag taalib bi nag bu jéemut a roy sëriñ ba, kon lu muy def ci daara ja. Sëñ Tuubaa du kenn, Sëñ Tuubaa du morom, dëgg la, d'accord, du morom, du kenn, d'accord, waaye nag dax na nañ ko xool te roy ko. Waaw, ko def nag kon moom kon noonu la def, Sëñ Tuubaa la xool, moom la roy, moom lay déglu. Waaw, fu mu jaaram fa seen jaar fa rek ci boromam nag. Waaw, loolu la.
Ci loolu mu teg ci mu ne lan lañu war a yaakaar ne mooy dayo ba.
Dayo?
Dayo daanaka ni ma ko mën dégg xam naa mooy dayo woote bi.
Day woote moom mooy xàgg ci Yàlla rek. Woote moom xàgg fañ lay woo rek mooy dayo ba. Ku la woo ci Yàlla daal te àgg woo ci Yàlla, xàgg woo ci dayo ba. Waaye ku xàgg ci Yàlla àgg ci dayo ba. Kon dayo woote mooy xàgg ci Yàlla ba xam ko, doo ko bokkale kenn. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ne wa annahu xaayatu wa nihaaya ilayhi yantahi sawil hidaaya. Laa ilaaha illa ak leer gi mu làmboo Sëñ Tuubaa mooy xaaya, mooy yem waay. Waaw, mooy dayo. Wa nihaaya te mooy yem waay. Yantahi sawil hidaaya, borom njub yëpp Sëñ Tuubaa ne foofu la ñemoon. Laa ilaaha doon lu ñu rob, foofu mooy yemukaay bi. Kon woote Sëñ Musaa xaaya ba mooy xàgg ci Yàlla ba jàkkaloo mooy doo ko bokkale kenn. Loolu mooy àgg mu dayo woote bi. Woote bi Yàlla bu ma noonu dayo ba mooy àgg ci Yàlla rek. Waaw. Ay nii dadal Xasaali bi dooni may. Imaam Xasaali wax na ko, nee na tasawuf fardul ayni la. Waaw, kon farata jëmm la, ku ne daf la war. Waaw, ndax tasawuf mooy sellal Yàlla, sellal si jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, loolu dafa war ku ne. Waaw, moo tax nag mu ne kon fardul ayni dadal Xasaali bi dooni may ni farata la. Waaw, islam ak terrorisme bokkuñu. Islam diine jàmm la. Kon rey bokku ca, xanaa ku sariatu rey. Dagg bokku ca, xanaa ku sariatu dagg. Jam bokku ca, xanaa ku sariatu jam. Lislaam nag dana rey, dana dagg, dana jam. Waaye bokk nag jullit boo xam ne mooy di Yàlla, nekk ci jaamu Yàllaam, nga ñëw rey ko ne new ci lislaam. Loolu yàq dina la. Te lu nekk rek la ko niru moo ko yàq. Ab yéeféer, ñëpp xam nañ yéeféer la. Waaye jullit bi nga xam ne dafay tuddoo lislaam, bañ boole ko ci jullit ya, te xol ba lislaam nekku ca, te kenn mënu ko génne ci jullit ya, lu yàqu ci diine ji ñoo ko yàq. Dañ cee dugg ba noppi te bokkuñ ca. Soo defee nag ñooñu dañu def ay xeeti doxalin yoo xam ne dañ ko tuddee lislaam, ndax boo leen xool da nga naan ay jullit lañ, waaye jëf ja moo lay wane lii du jëfi jullit. Alxuraan jàng man qattala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Yaa ne ku rey jullit te teyyi ko safara mooy sa kër. Jullit mooy lan? Mooy ku ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, muy dëgg sa xol rek, jullit nga. Soo ko rey, rey nga jullit. Loolu nag weesoo nit ku ne ci jàkkaam di ko tudd, di julli waxtu juróom, nga fekk ko fa rey ko. Reyaale sa bopp sax teg ci ndax te rey sa bopp xaru lay di, te jullit du xaru, ndax ko xaru nañ ne safara mooy sa kër. Takk sa jëmm loo xam ne xak saa kii ngay rey si bu dee nga dee yow. Loolu kay weesul yàq, loolu mooy bëggu la sa bakkan bi, que sa dara jarlu ko te gëmu la Yàlla. Loolu buñ ko tuddee lislaam, tooñ nañ lislaam, du lislaam.
Lislaam diine jàmm la. Gis nga ko baat bi mu njëkk a jëflante jullit bi ak jullit bi, assalaamu aleykum. Mbooloo mi nga dugg tey, bala ngaa wax ak ñoom dara danga leen wax assalaamu aleykum, yal na jàmm nekk ci yéen. Nit ki nag mënoo ko ñaanal jàmm ba noppi wëlbati rey ko, kon yéenoo ko jàmm ji, waaye yal na jàmm nekk ci yow. Mu ne waaleykum salaam, yéen yal na jàmm nekk ci yow. Jàmm jooju ngeen tàmbalee ca, da ca dox, da ca wax, da ci jëf, ku ne dana gis boppam ci jàmm jooju leen. Moo tax yonent bi wax na ko, ku ñëw sax di laaj te ne yowut bu leen ko tontu. Kon lislaam moo lay wan ne diine jàmm la. Lépp lu wuteeg jàmm rek du lislaam. Waaw, yonent alayhi salaam yërmande moo ko ëppale, waaw, njub moo ko ëppale, waaw, mandu moo ko ëppale. Kon nag ku jëf lu wuteeg loola rek ak lim nekkoon rek, tuddee ko lislaam rek, tooñ nga lislaam, tooñ nga waa lislaam, yàq nañ doomu lislaam bu baax. Waaye lislaam nga fam nekkoon, dara mënu ko yàq. Tasawuf nag, dëgg-dëgg tasawuf mooy jaam boo xam ne nam xoolee boppam lay xoolee mboolem jaam ñi, lam yéene boppam la yéene mboolem jaam, loolu mooy lislaam. Moo tax bu ñëpp duna tasawuf rek jàmm am. Waaw, ñoom lépp luñ boo doon seen bopp lañ koy xoolee, ñu xool keneen. Bu ñu yedd seen bopp lañu yedd, bu ñuy xas seen bopp la ñuy xas, bu ñuy gis xàq sa ñaawte wala sikk seen bopp lañ ko gisee, duñ ko gis seen morom. Liñ bëggal seen bopp jàmm lañ bëggal seen morom, te noonu lañu dund. Loolu mooy tasawuf. Moo tax kon tasawuf sa bopp la lay won rek. Waaw, koo xoolee sa bopp nga ciy gis. Bu ñëpp bokkoon gis Yàlla, ku ne jàkk sa morom rek lan xàq sa day mel ni sa bopp nga gis. Waaw, loolu nag dund boobu nag mooy dund bi nga xam ne bu ko ñëpp dund jàmm am, waaye xëdd na nii la mos a doxee nag. Waaw, ndax fu dëgg taxaw rek fena ngi ci wetam, fu lu baax nekk rek lu bon ci wetam. Xakk saa nii lay doxee, waaye fexeel yow xakk saa ba tànn Yàlla, tànn dëgg, tànn féete ak Yàlla rek, loolu mooy li am solo. La ci des nag xakk saa teg ko fa rek, bàyyil ko ñeneen, xëy na ñenn na ko moom. Waaw, waaye nii la addinay doxee, te xëy na Yàlla moo organisé addinaam. Yonent Yàlla salaam woote na Màkka ba xëy génn Màkka, te ba mu fay jógee bàyyi nañu gëmul Yàlla. Waaw, dara dajut. Kon noonu la addinay doxee rek, waaye lu man sa xew itam dëgg rek kay mujj nag. Wala aqibatu lil muttaqin. Waaw, ko def nag kon moo tax kon ñi Yàlla baaxee ñu am xel mu sell dañuy tànn ñoom fii teg Yàlla. Waaw, di ko jaamu te di ko sellal, xakk saa di ko woote te di ko wane. Waaw, loolee nag xakk saa loolay lislaam. La ci des nag niru na ko waaye duxu ko. Fekk gëm Yàlla nga ne gëmul Yàlla, fekk mu julli nga ne ko ab yéeféer nga, ngir bokk na yow nañu defee ça mel ni yow yaa moom diine ji, mel ni yow la ñuy jaamu te yow jaam nga ci jaam yi rek. Diine ji duxu la ca dara, moomu la ca dara, li ci war jaam moo la ci war. Kon loo xatte ba ku wute yow doxale nga ne duwut julli, te yow sa doxal yëpp buñ ko xoolee xakk saa xamu ci lenn loo xam ne lislaam rafetlu na ko, dëppoo na ak lislaam. Xanaa que yow lañu war ñu konto, yow lañu war a rey, au lieu kon nañu konto mbaa ñu rey la, yow nga di konto nag ñi day rey yow. Loolu li muy tekki mooy yow kon xëdd na ngay xut, xëdd na ngay yàq. Waaw, xëdd na ku koy xut nag di ko yàq doo ko am sax far. Waaw, ndax rey nit ñi yaa ngi yàq àddina bi. Bu ñëpp dee nga deexale, lu mu lay jëriñ, ban saas nga ci am? Kon moo tax am na loo xam ne sax amul xalaat moom, kenn mënta nangu ne lislaam la. Waaw, kenn mënta nangu lislaam la. Ko dee nag loole moom lislaam a ko ñàkk a bañ. Ñi gëm Yàlla tey jaamu te wéetal Yàlla ñoo ko ñàkk a bañ. Waaw, xëy na dañ ca moom dara nag. Waaw, comme mënuñ ci dara nag, ñu métti ko ci xol yi rek. Waaw, yéen ci waxoon bu ngeen gisee loo xam ne dañ ko sib, ngeen dindi ko seen loxo. Sa su ngeen ko ngeen dindi ko seen loxo, bu ngeen ko ngeen dindi ko seen làmmiñ, bu ngeen ko def ngeen dindi ko seen yéene. Sa kon loolu rek la loo xam ne xëy mënuñ ci dara, waaye ñu bàyyee ko Yàlla mi ci man dara tam métti ñu nag. Waaw. Mooy tasawuf dafa am ay.
Ay xawaayit, waaw, ay ponk. Waaw, boo defee yooyu dañ koy jàng ba xam ko, waaye jàng ko ba xam ko nag taxul nga bokk ci ahlu tasawuf. Waaw, naa ko daan firi misaal mel ni jàng journal bi assemblée buñ dajee di waxtaan, journaliste yi bind ko, génne journal bi jàng, nga jot journal bi jàng ko, xam lañ fa waxee lépp ba mu jeex. Taxul nga bokk ci wàllu assemblée. Waaw, lañ fa wax nag xam nga ko, waaye bokk ci ñoom. Jàng tasawuf itam taxul nga bokk ci tasawuf, yar la boo xam ne dañ la caa yar, du lu ñuy jàng. Mooy jege mag ña ko Yàlla joxoon, di xool ci ñoom, di roy ci ñoom, ñu lay yar, di la defar ba nga xëy ak say yor seen melokaan. Tasawuf melo la. Moo tax nit mën na ko jàng te doo ko dund, waaye kuñ ci yar na nga dund ko, donte jàngoo ko danga ko dund. Waaw, ko de nag mag ñi nag loolu moo leen taxoon a jóg, mooy yar tasawuf. Moo tax nga dégg Musaa Ka woy na ko Sëñ Tuubaa, daawul jëree dóor, baati la lay jóor, est-ce que Bamba yaay góor. Waaw, mag ñam yoroon yëpp tasawuf lañ doon dund, te du def leen tërloon téere naan nii ak nii ak nii, bind ci tasawuf nag lu baree bari. Waaw, waaye ak sa waaye yar ba nag mooy tax nga bokk ca, bokk ca nag mooy tax ak sa nga mën ko dund ci dund bi nga xam ne ak sa mooy bi jëriñ jaam ak sa. Waaw, bu ko dee nag wax yi nag bari na. Waaw, tasawuf ñi ci wax bari na lool, baat bi itam ak sa yaatu na lool. Waaw, Sëñ Tuubaa koy li ci Masaalik naan buñ ko doon lim ëpp na 1000 ci ni ñu koy tuddee. Waaw, waaye nag ak sa yariñ bi rek moo ci am solo. Waaw, imaam Xasaali tëkkati ko. Waaw, ma tasu farul ay nit dana xasaay doon arkaan na sap sumtun wa jooxun wa tina bidda. Sëñ Tuubaa wuy na ko sumtun wa jooxun tawin baxdu saaru waslatun am si bil isaaraat. Waaw, ko defee kon loolu la, yar la boo xam ne la ci yokk noppi ak nangoo xiif bu yàgg ak ñàkk nelaw ak beru. Waaw, loolu mooy arkaan bayti. Waaw, su ko defee kon moo xam ne kon tasawuf nekk ay doxalin la ak yar la boo xam ne dañ la caa yar. Waaw,
Waaw, léegi loolu ñu tëjee ci question yi jeex na.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Xam ne loolu lañ bëggoon a leeral rek. Xëy na la ci aju bari na naam, waaye tënk la rek boo xam ne bi ak saa mën nañ ci xamee fi ñu jëm ak liñ ak saa liñ bëgg a wax. Ku ko am nag xam nga am nga xel wala ngay gëstukat. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.